Mbokki Sénégal, mbokki amateurs yi, l'indépendance, ça se fête ak Gaston Production. Mbokk yi, Makan Mbeng moo nekk ca bopp ba. Le 4 avril 2025 à l'arène nationale. Mbokk yi, grand combat bu doy waar, Lac de Guiers numéro 2, le Diato du Waalo, l'enfant chéri de Guédiawaye, moo war a jàkkaarloo nag ak xale bi nga xamante ne mooy borom Ndakaaru, Ada Fass, Jal Diop Sangomar. Waaye ci bés boobu, mbokk yi, Makan Mbeng ak Gaston Production du ñu yem foofu, ndax am na beneen grand combat. Modou Anta bu Thiès moo fa war a jàkkaarloo ak Prince, le nouveau phénomène de Pikine. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Njaga Doole dina fa jàkkaarloo ak Garga 2, Eumeu Junior jàkkaarloo fa ak Garo Ga, Laurent Ndiago jàkkaarloo fa ak Cikiri Thiacho, Boy Waranka jàkkaarloo fa ak Agogo, Boy Balde dina fa jàkkaarloo ak Déranger, Ramdan jàkkaarloo fa ak Confiance, Calki dina fa jàkkaarloo ak Doki, Papa Ndiago dina fa jàkkaarloo ak 55. Loolu yëpp nag, mbokk yi, ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche point. Pour Sénégal ak diaspora, waa Sénégal 6000 francs ngeen koy jëndee, waa diaspora bi 14,99 euros. Entrée supporter mu ne 5000 francs, amateur 10 000 francs, annexe loge 25 000 francs, loge officielle 50 000 francs. Sponsor leader mu ne 1xBet, les Alip, Chocolat Delia, la RTS, Huile Kadi, Boisson King Café, Dibiteri Uba, restaurant Localo, la Lonase. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu ce 4 avril 2025, ñu jëm arène nationale, ñu ànd ci nag ak Gaston Production.
Ayca, jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar mbokk yi, di leen jox seen wàccuwaay rek fu waay nekk rek si réew mi ak si bitim réew tey suivre Gaston Production. Mbokk yi, tey ñoo ngi fii ci arène nationale bi. Tey nag waa CNG de lutte bi ñoo convoqué woon promoteurs yi, amal am ndaje ak ñoom, ñu war a waxtaan ak moom. Mbokk yi, tey di samedi 22 mars 2025, ñoo ngi fii ci arène nationale. Yaakaar naa ne koor gi li ci des bareetul, xam naa ne ci kanam tuuti léegi ñu yegg si ci woor wàcc. Woor wàcc bi moom, xam naa ne suma gars yi dinañ ko bëgg lool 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 lool, parce que nekk na li nga xamante bi ni moo gën a neex ci koor. Mbokk yi nag, promoteurs yi tey bi ñu dajee ak CNG bi wala kuréelu làmb ñi ëmb làmb, tey gis naa fi ay amateur, gis naa fi ñi nga xamante bi ni ñooy ay chroniqueur, gis naa fi ay reporter, gis naa fi ay presse écrite, waaye gis naa fi aussi tamit ñi nga xam ne ñooy manager yi, kuréel yi nga xamante bi ni ñoo jiite làmb. Gis naa fi ay mbër, lutteur en activité, gis naa leen fi. Ñu waxtaanee lu bëree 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 bëri ci règlement yi nga xamante bi nii am na ci làmb ji, wala ñi ngi gën di ko mise à jour muy nekk si làmb. Bokk na ci li nga xamante bi nii, mbokk yi, mooy la 4 avril bii ñu dëgmal. La 4 avril moom, xam naa ne bépp mbër boo xamante bi nii andi nga gàllaaj yu bëree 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 bëri, CNG bi dootuñu pardonné benn mbër. La ko daggee ci roi des arènes ba ci suuf, ñu lay may ngay sangu. Roi des arènes sax moom du fu nekk di sangu. Roi des arènes moom mooy toujours pare. Roi des arènes moom, bala nga ne bisimilah mu dugg ci suuf, mu bala nga ne bisimilah mu dugg ci biir géew bi, di woo suufam, yor béjjënam, di jaabante, di dem di ñëw, moom mooy njëkk a pare. Waaye mbokk yi, CNG bi dootul permettre benn mbër nga yor ay gàllaaj di ko xëppoo pendant 15 minutes wala 20 minutes, ñu lay continuer di la bàyyi ci loolu. May avertir sama mbokk mbër yi bu baax, parce que man boo gisee sama kàddu li tax ma koy yëkkati, man bëgguma CNG bi di dagg xaalisu mbër yi, bëgguma mbër yi ñu leen di disqualifier. Te yaakaar naa ne ci saison bii ñu jëgmal, lii may wax nag du neex a dégg, dina ci bari mbër yoo xamante préparation mystique moo leen di xañ ñàkkloo seen làmb. Xam nga nag am na fi, waxoon nañ ko temps yële passé, am na benn mbër boo xamante loolu waroon naa tax mu ñàkk combat, mais tolérance moo tax combat am ñàkkoo, mais tolérance dootul am. Yaakaar naa ne réunion bi nga xamante bi ni réunion man teewe naa ko, ñëpp dégg nañ ko. Mbokk yi, bépp mbër boo xamante bi nii teel ngaa andi say gàllaaj, stade bi léegi amatul benn heure buñ koy ubal mbër. Yow mi nga xamante ne yow yaay mbër mi sax, buñ la convoqué grand combat 17h00 wala 16h30, boo ñëwee 13h di nga fekk gars yi, superviseurs yi CNG yi ci porte bi nga dugg. Amatul mbër heure bii lay ñëw, amatul mbër heure bii lay ñëw. Président Malick nee na ubbi nañ porte yi. Bépp mbër boo xamante bi bëgg ngaa teel a ñëw, teel a la ñëw, nga def li nga xamante bi nii mooy sa liggéey. Sa liggéey mooy nga nekk ci sa contrat, dugg commencé di wàññi say biteel, di sangu. Combat bu passé nga ñaan dugg génn ci biir. Parce que nag bu fekkee ne règlement bi li mu wax, mbër bu fekkee ne arbitre yi woo nañ la, dañ lay may ci digg géew bi. Bu fekkee ne mbër bu ndaw la, parce que combat bu dee mbër bu ndaw bi ma juumul wàññi nañ temps bi léegi 10 minutes la xaw ma, ma juumul 5 minutes, dinañ la may temps de préparation. Minutes yi nga xamante bi nii moom lañ lay may, minutes yooyu bu jeexee, buñ la wooyee appel benn yoon ñëwoo, deuxième fois ñëwoo, troisième fois ñëwoo, dañ lay disqualifier. Disqualifier mooy dañuy ñëw présenté woo adversaire bi nga xam ne moom nga war a bëreel, mu ñëw, ñu xool ko, mu yëkkati ay loxoom, def lépp, ñu yëkkati loxoom, yow nga ñàkk. Te boo ñàkkee aussi tamit sa reliquat doo ci jot. Beneen affaire a ngi noonu, sa reliquat dañ koy jël ñu delloo ko promoteur bi wala CNG.
Kon nag loolu il faut que mbëri ngeen teel cee bàyyi xel. Ménager yi aussi tamit ñi ngi doon kaas, nee na bu fekkee ne mbër bi dafa perte reliquat am, léegi 10 % bi nga xam ne moom la ko war a jox, nan lay demee? Mais gars yi, loolu lépp buñ fa yegg, mbër yi jàpp leen ne entraînement lamb li ci jiitu mooy entraînement ba am doole, am fit, mën a bëre. Comprendre nga, mystique doog a ñëw cinquième position wala quatrième position. Vee leen ci bu baax a baax a baax a baax, parce que données yi changé na, données yi changé na bu baax a baax a baax a baax. Ma leen di gën a ñaaxaat supporters yi, di leen wax ne leen léegi combat préliminaire, premier combat 16h00 lañ koy siffler, 16h00 ci règlement bi. Loolu la ministre de l'intérieur wax, wax ko ministre des sports, madame le ministre wax ko président CNG, CNG wax ko ay njabootam. 16h00 la ñuy siffler premier combat. 18h30, 18h30 fu mu jeexee, 18h30 la ñuy siffler grand combat. 18h30 la ñuy siffler grand combat. Mën naa moyen sax 18h30, parce que lamb yi mën naa gaaw. Waaye aussi tamit loolu andi na fi ab réero, parce que promoteur yi taxaw nañ wax ñeene ne sama lamb, même bu lamb yi gaawee, 18h30 nga ma jox. Yooyu yëpp xam naa ne dina nekkaat yeneen waxtaan. Mais 18h30 la ñuy siffler grand combat. Lamb ji 19h00 day fekk policiers yi évacué, ñëpp génn stade bi, ñëpp dem ñibbi. Gars yi, ñu leen di wax, lamb mën naa jeex heure bu nekk, lamb mën naa jeex heure bu nekk. Waaye li laay war a sóoli, supporters yi dee leen teel a ñëw. Ñi ngi dëgmal nag la 4 avril. Waa ginnaaw raay, maa ngi leen di lancer message bi, lancé woon naa leen ko 16h ma ñëw, ngeen na ma Modou Anta ba ma xool leen, ngeen ma teel nañoo ñëw. Waaye waa ginnaaw raay, maa ngi leen koy wax, supporters yi Prince yi, jiitu leen fi mbër mi, fexe leen. Supporters yooyu dama cee respecté supporters yi Diop 2 borom soow mi, billaay xale boobu macha Allah. Moom mbëri supporters yi du nekk di ko sonal ay koñama yooyu, supporters yi ñoo koy jiitu. Balaa Diop 2 ñëw day fekk fii macha Allah fees del, parce que yow da ngay ñëw ba da ngay ñëw, looy xaare mbër bi pour nga ànd ak moom? Yow boo añee sa kër, def li ngay def, départal nga ñëw stade, jiitu fi sa mbër, xàllal ko yoon bi mu leer naa ñu. Kon nag waa ginnaaw raay, maa ngi leen di wax ne leen teel leen a ñëw ci stade bi. Waa Thiès, Modou Anta fa ngay jógee daa sori, yaa gën a mën a tardé ci làmb. Sa deux derniers combats yëpp ay 18 heures ngay ñëw ci làmb ji. 18 heures nag boo ñëwee di nga fekk ñu disqualifié la. Fii moom jàppal ne la amoon contre Diène Kaïré, amoon contre Alioune Seye 2, loolu du am. Parce que nag des fois ay ndog-ndog dal la ci yoon ak yeneen ak yeneen. Kon normalement Modou Anta fu midi jote wala 13 heures war na laa mën a fekk ci yoonu stade bi, yoonu Ndakaaru ngay ñëw ci stade bi. Kon nag jàppal ne yow miy jóge Thiès yaa war a gën a teel a ñëw. Ada Fass, yow miy jóge town, nga xam ne macha Allah mbamb la ak bruit bala ngaa ñëw ci stade bi, waxal booy ñu teel laa jiitu si ñaari oto wala quatre oto yi nga xam ne ñoo lay dar ñu ànd ak yow. Booy nan la teel a jiitu si, parce que booy buñ àndee ak yow yoon bi dina xat, di nga tardé bala ngaa ñëw bay dugg ci stade bi coow lay doon, bala ñoo wàññi nombre bi coow lay doon, bala ngaa dugg bay installé wu bay def say mystique ak yooyu noonu, temps bi di wàññeeku. Kon aada teel a la ñëw, 14 heures fu mu jotee na la fekk ci yoon bi ngay ñëw ci stade bi. Lac de Guiers numéro 2, yaa ngi dëkk tout près fii ci stade bi Géejawaay, yow teel a la ñëw. Ba ci yeneen mbër yi ci topp yëpp, muy ay déranger, ay Demba Balde, yeneen mbër yi nga xamante bi ni ñoo war a bëre yëpp ci journée bi. Ci kiri caaco aussi tamit mbamb la, da ngay teel a ñëw. Laurent Ndiago aussi tamit pare. Gars yi teel leen a ñëw te xam ne lamb ji données yi changé na. Presque nag réunion bi daanaka lu ci bëri loolu lañ fi tënkoon, moo tax ñu ne dina ñëw di waxtaan ak yéen. Am na ci yu bëri yoo xamante bi nii mënuñu ko wax, parce que am na ci loo xamante ne comme bi ñuy réunion direct amutoon dara amutoon, am na ci yoo xamante bi nii da ngay bàyyi ci suuf mu sedd. Waaye mbokk, de toute façon CNG bi jël nañ ay mesures yu sévères yoo xamante bi nii amul kii kaka suwa, amul kenn ku ñuy xaar ci lii wala laa. Buñ jógee ci loolu nag mbokk yi, la 4 avril Gaston Production mooy ñëw diggante Ada Fass ak Lac de Guiers numéro 2, combat spécial bi Modou Anta Gueye ak Prince. Ah, huitième combat spécial bi dox ci diggante Garga 2 ak ki nga xam ne mooy Njaga Doole. Waaye aussi tamit bul fàtte ne am nañ fa Boy Waranka ak Agago, Cikiri Thiacho ak Laurent Ndiago. Waaye aussi tamit jàppale na am nañ fa Déranger ak Boy Balde. Waaye bu leen fàtte aussi tamit am nañ fa combat bi nga xam moo dox ci diggante Confiance ak Ramdan numéro 2. Am nañ fa ki nga xam ne mooy Calki ak Doki. Am nañ fa Papa Ndiago ak 55. Bu ma juumul combat yi noonu la tëddee. Peut-être bu ma fàttee benn combat ngeen jéggal ma ko. Mbokk yi, billets yi 5000 francs la ci kaw fii ngay gis, billets yi 5000 francs la. Team cumikaay mooy fii ma toog nii, billets yi 10 000 francs la. Annexe loge mooy première siège bu rouge bi 25 000 francs, loge VIP 50 000 francs. Waaye mbokk yi, bu leen fàtte ne lamb ji pay-per-view la ci réew mi ak ci bitim réew. Réew mi mi ngi nekk 6 000 francs, bitim réew mi ngi nekk 14 euros 99. Bu ñu jógee le 4 avril nag, le 6 avril mbokk yi, Ouzin Production mooy ñëw. Lamb am na ci diggante Baleen bu ndaw ak ki nga xamante bi nii mooy Vieux Ngolo, combat spécial. Grand combat Batista Numéro 2 bu Pikine ak ki nga xam ne mooy Belende, loolu mooy le 6 avril. Bu ñu jógee ci le 6 avril, Amadia aussi tamit day ñëw ci diggante xale bi nga xamante bi nii mooy Boy Melax ak Petit Kona, mu nekk combat bu neex lool, Amadia production moo ko tëgg. Waaye bu ñu jógee ci loolu mbokk yi, Bamba Milano aussi tamit day ñëw le 12 avril si diggante ki nga xamante bi ni mooy Pram numéro 2 ak armée bu Ndewraan. Waaye bu ñu jógee foofu dañuy ñëw ci beneen combat le 13 avril, mu dox ci diggante ki nga xamante bi ni Ndiaye production moo ko tëgg, ci diggante ki nga xamante bi ni mooy Anaconda ak Mame Balla top 5, Ama bu Yaraax ak xale bi nga xamante bi ni mooy gone ga Mat Mada, ah Dame Junior. Waaye aussi tamit Sentel Junior war na fa bëre ak Soura, ah. Waaye yaakaar naa ne aussi tamit xale bi nga xamante bi mooy Lassander, dégg ma naan Lassander, maa ngi koy nuyu bu baax di ko ziar. Xale bi nga xamante bi nii mooy général doomu Pikine, njool mi mook beneen njool bi ñooy daje muy bébé bis mi, loolu le 13 avril lay doon. Même le 13 avril bi ca Thiès am na beneen promoteur bu tëgg muy kii Diamond Choose Events moo tëgg ci diggante Pambaay ak ki nga xam ne mooy Laay Pythagore Saliou Thious, ah noonu la demee mbokk yi. Yaakaar naa ne lii la woon lan leen doon faram-fàcce, loolu lan andi woon ci réunion bi, di leen wax ne leen bëri ngeen bàyyiwaat xel bu baax a baax a baax ci règlement bi. Kontaan nañ ci yéen, bég nañ ci yéen, di leen jox di daje ba beneen ci Gaston Production. Jërëjëf.
Yem benn place.
Lac de Guiers numéro 2, Pape Ansou Cissé, jaaxaloo ma.
Saa waay, dinaa la dóor ba nga tëx.
Munoo maa duma.
Comprendre sax li ma la.
Waaw, yow dama bàyyi, dama mën a duma.
Ah waaw, baax na.
Nee na da lay dóor ba nga tëx.
Ali kii ko yoroon coach Yoroon France, yor ma box.
wuy ma.
Coach Père Mohamed Ali, maa ngi lay nuyu bu baax. Jantal père kii damaa xam ay faayam, kii dëggoo ma xanaa kii du pousse du passe.
Ada Guy gi, Ada nga koy forcé, Ada nga koy forcé, plaqué, plaqué, mu rëpp. Guy gi ak Ada, gis nga ña ngay bëri. Ada, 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 Ada daan na Guy gi. Ada Fass daan na Guy gi.